Kilifa diine yi ci réew mi yëpp. Xam naa tey kàddu yi du gudd ndax cérémonie officielle ba mi ngi waaj a démarrer te lii programme wuñ ko woon, waaye dañ naan ko woo ay nit dig leen wax mbaa nga jox leen, ndax fii jamono toll ak ku xam ci li ñu yëngu, ndax li sëñ Omar Mbaye mi wax léegi rek, ku ñëw kër pël doo bañ jàppal nag wi wala ratal ci soow mi, waaye ku ñëw kër honorable député Cheikh Thioro doo bañ ko fa tudd Ousmane Sonko wala doo fa teg sa tànk. Moo tax jotaay bi Ousmane Sonko saf fi sàpp, te ku àndul ak Ousmane Sonko it woowu mu la fi jotaay bi. Kon loolu moo nekkoon sama ubbitalu kàddu, di sant ñëpp nag, ndax tey sama xol dafa sedd lool. Ñaar moo tax sama xol sedd, ndax bis bi insisté woon naa ci ne du ma ko woote, ndax dañoo jël coup boo xamante ni pour ñu rattraper ko dina xaw a jafe lool. Waaye bu ma xalaataatee bis bii lan moo ko waral, ma ne dinaa woote màggal gi, woo fi ñëpp ñu ñëw dajaloo fi, ndax Ousmane Abdoulaye Baro mi léegi bi muy tàmbali ay kàddoom junj na ci lu am solo, te président Ousmane Sonko it wax ko ci discours am yu mujj, mooy mbir mi lu ñu gën a jege mbir yi muy gën a metti. Loolu wax ju am solo la, te yaakaar naa ne bi mu koy wax xamoon na ne mbir yi nii lay demee. Kon jàpp naa ne loolu bokk na ci li tax ma woote bis bi, ndax tubaab mooy wax faral di wax naan comparaison n'est pas raison, noonu la Matar. Ñun sëñ Tuubaa yemale wuñ ko kenn te duñ ko dendalee kenn it, te moom rek lañ gëm, te lépp loo xamante ni amu ko ñun bëgguñ loola. Moo tax tamit suñuy mbir ñuy jox exemple ci moom. Keroog biñ koy jële fii di ko yóbbu ci géej gi, du ma ne jële fi sax, mooy bi mu fiy jóge di dem ci géej gi dajeek tubaab yi jeewal. Bi mu eggee ba Ndar ñu embarqué ko jëmee ko Gabon, dañoo yebalaat beneen commandement. Commandement boobu lan lañ leen santoon? Mooy boo leen eggee na ngeen génne njaboot gi Mbàkke Bari, bu ñu bañee ngeen taal kër gi ci seen kaw. Loolu lañ santoon tu commandement bi ñu yebaloon fii. Moo tax keroog bi ñu ñëwee wax ko maam Thierno Birahim, fekk lu ko jiitu borom Daaru Muxti sëñ Tuubaa digaloon na ko ne mën ngaa toog fii yar njaboot gi ci kaw bu la fi tubaab yi bàyyee, buñ la fi bàyyiwul Sénégal yaatu na, fépp foo dem mën nga faa nekk ak ñoom. Moo tax bi tubaab yi ñëwee sàkku ci moom mu génn rek mu daal di génn. Bi mu génnee avant muy egg ci tëli ba kër gi tàkk na. Bi borom Daaru Muxti génnee avant muy egg ci tëli ba kër gi tàkk na ba defub dóom, nga xam ne njabootu Serigne Touba gi dañoo taxaw di seen kër gi di tàkk di tàkk di tàkk ba jeex tàkk, borom Daaru Muxti génn. Kon jàpp naa ne Serigne Touba li muy nekk jàmbaar jàmbaar jàmbaar, bu bàyyiwuloon ku mel ne maam Thierno Birahim bu ñëwee du fekk Modou Moustapha, du fekk Mouhamadou Fadal. Loolu mooy lu wér. Kon ku ci nekk nañ lay delloo sa mérite. Moo tax man fu ma toog ba ñu maa wax borom Daaru mooy sama référence, ndax jàmbaarte gi mu wane. Ndax bi mu yar njabootu Serigne Touba gi fu mu daan dem dinaan kii daa waane, koo xamante ni am na mag mbokkal nday bàyyi bàyyi ko fi, am ay waajur bàyyi ko fi, am ay nijaay bàyyi ko fi, moom muy langar langar rek njabootu Serigne Touba gi bàyyi ko rek, lu ko dal nga xam ne moo ko teg boppam. Ba année boobu am na ñaari leeri Serigne Touba yu faatu. Serigne borom Daaru Muxti neen dafa dugg xalwa fay nit ne ko damaa bëgg nga ñaan na ma bu ëllëgee lu nar a dal njabootu borom Touba gi mu dal sama njabootu bopp gi. Année boobu nee nañ am na njabootu borom Daaru Muxti ku ñu wàcc liggéey. Kon njàmbaar yàgg naa am, mais dem bàyyi fi jàmbaar tamit yàgg naa am. Exemple bi may joxe ci loolu mooy président Ousmane Sonko mi ci kaso bi. Li may wax nag comme naqar yaa xam sama yoon newu ci. Ñun ñi mu bàyyi ñu war a saytu parti bi war nañoo nekk nit ñu dëgër, waruñoo nekk nit ñoo xam ne dañuy victimiser wu. Te xam ne Macky Sall moom li mu bëgg bu ko amee mooy ñun ñu nekk ci naqar. Ndax li xewoon démb rek mooy xew tey. Bi ñu embarqué Sëñ Tuubaa li ñu santaane woon mooy bu kenn wuyootee Mbàkke nañ tas yoonu murit. Tey jii bu tubaab yi réussir loolu, sëñ Gana Messere du ñëw taxaw ci penc mi di wax di tudd baaxu Serigne Touba gi, man mii du ma ñëw taxaw fii di baat di woote màggalu Serigne Touba gi. Ndax Mbàkke Bari raaf na 1895 ba 1963 kenn dëkkul Mbàkke Bari gi, muy 70 ans. Loolu lu ñu mat di wax, lu war lu mat di leeral la. 1895 ba 1963 Mbàkke Bari gi kenn dëkku fi. Li waral Cheikh Mamadou Fadal sanc ko, keroog bi ko Serigne Touba waree gannaaw, sëñ Modou Moustapha ak Cheikh Mamadou Fadal dañu doon xonqali bët. Serigne Touba daal taxawal fas bi, ndax fas bi mi ngi tudd Xawnullaahi, daal di wóolu sëñ Modou Moustapha, wóolu Cheikh Mamadou Fadal, daal leen bu leen jooy, liggéey bi may dem dinaa ci dem, dinaa ci dellusiwaat, te di ngeen ma liggéeyal sama dëkk boobu ñu naan Touba, jumaa joo xamante ni nii lay mel, daal di joxoñ penku bi. Ci la sëñ Modou Moustapha ak sëñ Fallou njëkk a gis jumaay Touba. Serigne Touba daal ci teg Cheikh Mamadou Fadal, yow Mouhamadou Fadal, kuy ñëw na la fekk, kuy dem na la ca bàyyi. Moo waral sëñ Fallou bi mu inauguré jumaay Touba ji daana damay dem yeesalaat dëkk ba nga xamante ni fa la ma sëñ Touba dénk woon Yàlla ak yonent bi ak suñu baay Cerno, daal di ñëw yeesal dëkk bi jox sëñ Cheikh Thioro.
Kon la xewoon démb rek mooy xew tey. Li sëñ Bassirou mi wax léegi dafa am solo. Am na ci ñoo xamante ni politique moo tax ñu xam leen, am ñoo xamante ni mënuñoo ragal, mënuñu leen a xoqatal ci réew mi. Li sëñ Gana wax dama ci d'accord, mooy diw ñaari nit dinañ ko jur mu gudd ñetteel leen. Loolu ay waxi olof la rek. Gor moom ku ne yaa koy def sa bopp, gor ku ne yaa koy def sa bopp. Ndax am na néeg yoo xamante ni kenn xalaatul woon bis ñëwee ñu wor, te tey ji ñoo dàq war ñëpp. Ndax kañe kenn gënu ko rafetul judd, baayam kañe la, yaayam kañe, ndayam di kañe, mais jikko ja rafetul. Kon jikko moom nañ ñaan Yàlla rek Yàlla saxal ci muy jikko ju rafet. Ñun loolu lay ñaan Yàlla borom bis bu set. Mbir mi daal président Ousmane Baro ak sëñ Matar Sène mii, ndax tey jii kuñ ne woon Matar Sène mii bokk na ci membre fondateur yi, moo jëlee Ousmane Sonko nag kaay nekk suñu président parti. Parti bi 2023 bu ñu ci eggee dañ ne candidat boobu mooy potentiel candidat bi mën a jël réew mi. Matar ku la ko waxoon nga ne ko du dëgg. Kon Antoine ñàkk jom li mu bëgg du ko am ba àdduna tukki. Antoine ñàkk jom li mu bëgg du ko am ba àdduna tukki. Ndax Pastef ci xolu nit ñi la nekk, lu ne ci xolu nit ñi mënoo ko fay jële. Kon tey du bisu politique, bu waxtu jotee dinañ ci wax lu bëree bëree bëri. May xamal daal dëkk bi dëkk la boo xamante ni bu am taarix la coor murit. Te man li ma d'accord sax mooy ñu dugal ko ci musée yi gën a mag ci àdduna bi di xam le mooy Mbàkke Bari. Dëkk bi nag ñaari jafe-jafe jàpp na leen. Bi ci njëkk, am nañ homme politique bu tudd Cheikh Thioro bu àndul ak pouvoir. Moo tax façon xeex bu ne état bi mi ngi koy xeexe dëkk bi. Ndax ruq ruq dëkk, ruq yu ndaw ndawaan yi ne ci koñ bi, quartier ci Jolof gi, fu ci nekk tëli nañ ko ba tëli ay wanagam. Te Mbàkke Bari ni ko état bi xeexe kenn mënu lu ko imaginer, te dara wóorlu ko lu Cheikh Thioro Mbàkke Bari la dëkk, bokk ci njaboot gi, ànd ak président Ousmane Sonko. Mais bu dee loolu moo tax duñ ko tëli, ma xam ne état bi du tëli, du mas a tëli Mbàkke Bari, du ko mas a jox wàccuwaayam. Ndax ñun tout le temps ñi ngi ànd ak Ousmane Sonko te kenn mënuñ cee jële. May xamal ne état dafa war a tëdd nday ji seex, war a tëdd njaaxaanaay. État warut a nekk état boo xam ne day par parole, dafa war a dox ci xele sénégalais yi ak jikkoy sénégalais yi. Te xam ne Mbàkke Bari gi li fi daje chaque année dajewul ci benn dëkk. Loolu maa ngi profité di ko jàllale ci antenne bi, xam ne Macky Sall na gën a bàyyi xel yoonu murit. Ndax nii mu ko defee ci Mbàkke Bari, ndax nii ma koy waxee ci Mbàkke Bari, noonu laa ko waxee ci Jeewal, noonu laa koy waxee ci Jeewal, noonu laa koy waxee ci Céyeen. Mooy ñett dëkk yi nga xamante ni moom la Sëñ Tuubaa am fii ci Jolof, te amul benn dëkk boo xamante ni état def na fa dara. Kon man damay jàpp ne ñun murit yi buñ contré Macky Sall am nañ lay wu dëgër bu tax ñu mën koo contre. Ndax Céyeen la fay dem chaque année demu ko fenn ci Sénégal gi, Mbàkke Bari gi la fay ñëw chaque année ñëwu ko fenn, Jeewal la fay dem ñëwu ko fenn. Te fu ci nekk promo bi jël na ko en charge, tëlil leen seen kër ba mu mel ne wanag. Te Mbàkke Bari mënu koo tëli, mënu ko tëli Jeewal, mënut a tëli Céyeen. Loolu maa ngi wax Samba Ndiobène Ka mi wooyee boppam ab murit na xoolaat boppam, xam ne Sëñ Tuubaa ku ko liggéeyal mu fay la, mais Sëñ Tuubaa kenn mënu koo nax. Ndax mënuñoo am dëkk bu toll ne Mbàkke Bari, ñu ne Sëñ Tuubaa ñett dëkk la mas a am, mooy Daaru Salaam, Mbàkke Bari, Touba. Yow nga ne taalibe Sëñ Tuubaa nga, ñuy wootal Sëñ Tuubaa bis bu mel nii ci Jolof, yow damaa jël la tegoo fi sa tànk, mais loo mën ci xeex leen yaa ngi koy xeex. Loolu ñun même bu ko kilifa yi mën ta waxee, ñun dinañ ko wax, ndax ñoo dëkk ci dëkk bi, di njaboot ci dëkk bi, te kenn mënuñ cee génne. Kon ñoo ngi interpellé état Sénégal mu gën a jël ay responsabilités am, te xam ne Ousmane Baro, yow ak Matar Sène, maa ngi leen yóbbante ci président Ousmane Sonko, na xam ne wàccoon na ak sénégalais yi. Man bokkuma ci ñi naan sénégalais yi dañoo war Ousmane Sonko. Dama naan sénégalais yi bu ñu ko waroon 2016 la ko Macky Sall di liquider wala 2021. Kon sénégalais yi liñ man lépp ñu ngi koy def pour moom mu nekk Ousmane Sonko. Ndax ab projet boo ko yëkkatee lu mat 70 nit ñàkk ci seen bakkan, 800 personnes nekk ci kaso yi, xam nga ne ñooñu jaral nga leen. Te ñooñu defuñ ko ngir Ousmane Sonko la sant, defuñ ko ngir Ousmane dafa rafet, dañ koo def ngir li muy woote moom moo ci gën a néewle bu njariñ li sottee. Loolu mooy dëgg. Ousmane li muy woote bu njariñ li sottee moo ci gën a néewle. Ndax président Ousmane Sonko dàq nañ ko ngir Sénégal, loolu dafa mat di leeral. Ba waa këram ay soxnaam ñooy liggéey pour mën a yor kër ga, loolu mooy dëgg. Ndax Ousmane yaakaarut am Baro dajale junni wala 2000 jox ko mu yor këram, déedéet, président Sonko fonctionné wul noonu, yaakaarul tamit keneen noonu. Kon tey jii Ousmane mi ngi dund ci ay situation yu doy waar. Loolu nag sénégalais yàgg ngeen ko taxaw, mais dama bëgg ngeen gën a takkawaayu, gën a dëgër, te xam ne Macky Sall moom jeexal na, ala kulli an dootu yorati réew mi. Mais li ñu warut a nangu nag mooy mu tànnal ñu ko fiy nekk après, loolu waruñ koo nangu. Ndax tey jii tubaab bi même bi ñu fiy nekk sax, Bara posé une question bu am solo léegi, mooy sëñ tubaab bi ñu ko exilé, lu tax àndul ak kenn? Moo ko bëggul woon. Ndax tubaab yi kuñ mas a exilé bàyyi nañ sa ay droit, laaj nañ la kan kan nga bëgg àndal, ñu bàyyi la ak moom. Mais xam na nit ku ñuul ñeme Yàlla gum ñeme Yàlla, bu àndoon ak kenn bu ñibbisee dina ne sëñ tubaab kat benn jour saali toon na, mais sama maama ko delloosi. Loolu la doon bañ, moo tax liggéey bi mu demal boppam, ñibbisi boppam, kenn mënu ci am loo ci puukaréew. Bu dee am na ko war a mën a puukaréew mooy borom Daaru Muxti mi ko tëyeloon njaboot gi, ñëw fekkaat fi kaamilu Cheikh Mamadou Moustapha ak kaamilu Cheikh Mamadou Fadal, kooku moo war a puukaréew. Kon loolu mooy dëgg.
Kon ñi ngi wax ne ñun ay patriote lañ pur et dur. Président Ousmane Sonko lañ àndal muy taw, moom lañ àndal muy naaj, moom lañ àndal muy guddi. Waaw, lépp luy matus gor nag mu ñu séenee dina ŋaang, xaw ma dina exem mais dina ŋaang. Kon ñun ñi ngi ñaan Yàlla président Ousmane Sonko mu génn ci jafe-jafe yi, dellu si waat, ñu jox ko réew mi 2024 mu góor ne ko, ndax dara tura taaru fi. Maa ngi sant ñëpp nag, di gërëm ñëpp, di gërëm sama mbokk honorable député yi nga xam teew nañ fi, te président Birame Souleye jiite président groupe parlementaire bi jiite woon ko. Ñoom ñëpp ñoo amoon yéene teew. Assane Diop mii mi ngi nii sama xarit, ndax Assemblée nationale foo ma gisee di nga ko gis wala nga gis Samba Dang, muy sama xarit lool. Tey jii Pastef ci département Mbacké mën naan la kenn manqué wul, ndax bu ma fi tuddee Ahmadou Lo mi jiite département bi, mën naan la yóbbaale na géew ñëpp. Pastef Touba moom dama ko jëlale, ndax mbooleem luñ am ñëw nañ ba pare boole ko seen alal, seen dara fekkewu, ndax bis bi mën naan la sama dërëm demu ci, lépp patriote yi ñoo ko def. Du ma ne taalibe yi de, patriote yi ma Yàlla booleel ñuy défendre Ousmane Sonko ñoo ko def. Ndax baas bii ngay seen, ku ñu naan Djamil Sané di maire Parcelles, Macky Sall tëj ko ci kaso bi, te bu soobee Yàlla Macky Sall dina ko wuutu fa mu ko tëj. Tey jii bu Yàlla dogalee baas bi am grâce à Djamil Sané, Daouda Diop mii teewal ko fi, ndax tey ñoom ñoo waroon a ànd, ñoom ñaar ñu toog fee ñu toog. Kon Jamil ñi ngi koy wax ne ko fa mu nekk, ñi ngi ñaan Yàlla suñu borom may ko xolu muñ. Tey jii Aliou Kébé barki démb li ma yónnee, mën naan la mënoon naa defar màggal gi te santuma ko ko, te am naa ko, te mu xool ne man ak moom ñoo bokk ci lu ñu yëngu, mën na ma ci jàppale, mu jàppale ma ci. Kon Aliou, ñu ngi lay sant di la ci gërëm, ndax am nga sëriñ te man duma sa sëriñ, kon liñ bokk moo tax. Xuree si caam kasaalika na ko noonu amoon na. Tey jii képp ku bokk Pastef koo gis ci bis bii rek, man nga ne tey mbir mi li ñu boole moo raw politique, ndax mënoon na ne ngóor si cuuj boobu nekk l'intérieur tas na parti bi, ñu ne kat léegi suñu yaakaar tas na, kon dootuñu yëngatu ci mbirum politique. Mais tey ngeen gën a engagé wu, tey ngeen ëpp détermination teew fi nii ngeen fi teewe. Pastef Touba kenn desul, tey ku lim juum, mais sama xol moo sedd ba munu wax kenn. Bassirou Kébé moom du ma ko lim, ndax man moom ñoo bokk maam, ñoo bokk suñ Mbusoobe, bokk suñu affaire Bousso, ñoo bokk suñu maam, ba pare wëlbati ko bokkaat nekk ay patriote. Waaw, te tey Ousmane Baro li wax léegi, tey bi may dugg ci parti bi, Ousmane Baro mi ak Biram Diouf mi ak Yankhoba Sonko ak Cheikh Aliou Bey ñoo ma découragé woon. Boobu xalaatuma ne woon dinaa doon dara te Ousmane Sonko nekk président de la République. Kon lii ma ci dal yëpp wa ilaa ma am ko ci lu ma bett la, mais foogaayu ma kon. Te bu Ousmane Sonko nekkoon ca kaso ba ne ma: "Cheikh Thioro, dama bëgg nga démissionné ci Assemblée nationale", barke Cheikhul Khadim ma démissionné. Waaw, loolu moom maa ko wax fii ci devant la télévision. Kon ñun li ñu àndee ak moom mooy ngor ak mu defar réew mi. Encore une fois, mu defar réew mi, te xam nañ ne attan na ko, mën na ko. Kon ñi ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Xam ne daal ab murit wërta tiit, wërta jaaxle, ndax suñu sëriñ liñ ko teg teguñ ko kenn ci histoire humanité. Moom lañ mas a convoqué, yóbbu ko. Avant muy ñëw ñu bind PV bi nga xam ne bi ñëwee dañ ko liiral, embarqué ko. Le 1810 août 1895 ba 1902, Sëñ Tuubaa ci loxoy tubaab bi la ko nekk. Kon ñun amul kenn ku ñu war a mën a xooxatal wala nga mën ñoo teg lu metti ba mën ko ba mënuñ koo muñ. Waaw, président Ousmane Sonko li muy wax falaay daaneel samay kàddu, moom amul lu dul kilifa diine yi. Encore une fois, président Ousmane Sonko amul lu dul kilifa diine yi, ndax ci kër kilifa diine yi la yaakaar fa la bokk. Moo tax képp ku askanoo ci moom di saaga kilifa diine yi, mën naan la bokkoo ci président Ousmane Sonko, même boo ko boole ci sa bopp, boo ko boolewula ci boppam. Ndax wax na ko ci màggal Tuubaa, ñëpp di dégg lim defal kilifa diine yi. Histoire politique Sénégal amul kenn ko ko mas a defal kilifa diine yi. Baro mi ngi nii dama dégg, Matar Sène mi ngi may dégg. Ñun suñ philosophie mooy kër kilifa diine guñ mas a dem ci Sénégal, dañ lay xamal suñu bopp, mais demuñ fa ngir sàkk nga ànd ak ñun ci politique. Loolu mooy dëgg. Ba mars 2021 bi délégation bi jóge Touba ñëwee ci président Ousmane Sonko, liñ ko ñaan, am na leader politique yu fa nekkoon dañ ne ko bul ko may Sëñ Mountakha. Loolu mooy dëgg. Am na leader politique yu fa nekkoon dañ ne ko bul ko may Sëñ Mountakha. Bi ñu waxee ba eggal, Sëñ Fallou Mbacke, président conseil départemental, ma nga teew, Sëñ Basirou Mbacke jot sere su ma juumul ma nga teewoon, Sorong ma nga teewoon, ñeneen ak ñeneen teew. Bi ñu waxee, Ousmane Sonko day leen e déglu leen ma, Sëñ Mountakha ñu muy ñaan newuñ fi, ñu muy digal ñu def ñoo fi nekk, li mu bëgg nañ ko def. Loolu la Ousmane Sonko waxoon mars 2021. Loolu dafa mat di fàttali bu baax a baax a baax a baax. Kon tey bu ñëwee ba 2023 ñu dugal Ousmane Sonko kaso, ñu bëri jàpp ne projet bi jeex na, ñuy xàqtaay ba pare wëlbati ko bëgg ñoo diaboliser ak Sëñ Mountakha, ñun duñ ko nangu, ndax duñ ay jàmbur ci Touba nag. Te liñ fekk bëri na, liñ xam tamit bëri na. Te buñ ñu taxaw wax tamit, Ousmane Sonko kenn mënu koo sacrifier, ndax li ma waxoon ginnaaw Ousmane Sonko bu taxawee ci ab meeting sax ne Yàlla laa dénk sama bopp, mu bëgg a jur problème, ñun war nañoo xoolaat suñu bopp, ndax Sëñ Touba Yàlla la dénkoon boppam. Sëñ Touba Yàlla la dénkoon boppam. Kon Ousmane Sonko bu ne Yàlla laa dénk sama bopp, warut a mën a jur problème. Kon encore une fois, bu ma développé sama xadar mën naa jóg ma wax loo xam ne bëgguma ko woon wax, mais daal ñun ay taalibe Sëñ Touba lañ. Ousmane Sonko war ma la jox Sëñ Touba, respect la jox Sëñ Mountakha, te kenn mënu ko cee jëlee.
Fa mu nekk nag Yàllaa ko fa yóbbu, heure bu ko jeexalee dina jeex te yaakaaru ci kenn ko Yàlla bind. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.